Pàcc la rek. Xam nga 4 avril mënuñ génne lépp lu ñu yor, mais dañu wane rek ne en tout cas am na lu fi nekk loo xam ne bu laajee génn dana génn. Te réew mi tam, ni nga ko waxee, li ko wër yëpp jafe-jafe la. Kon nag te terrorisme bi, xam nañ ne presque mu ngi suñu frontière. Mu ngi Kidira, mu ngi ci fenêtre de Kéniéba. Donc fi mu nekk, depuis 3 at a ngi nii, ñun ñu ngi tabax ay camps militaires yu bees booru Goudiry. Ñu ngi tabax ci fenêtre de Kéniéba ay base. Ñu ngi yokk kaaraange armée bi, kaaraange gendarmerie nationale, kaaraange police nationale. Donc muy sécurité extérieure comme sécurité intérieure, def nañ ci itam jéego yoo xam ne Sénégal mosu ko def, mosu ko def. Loolu tam, xam nga mbirum armée dañ ci dul wax lu bëri, moo tax te noonoo gën sax. Loo xam ne du lu ñuy wax ci mbedd. Mais na leen leer na daal, fii moom kaaraange mu ngi fi bu doy sëkk. Moo waral aussi même Casamance am na effort yu bëri ñu def, mais Casamance, li may ñaanaat toujours saa yu ma waxee, mooy tàllalaat loxo suñuy mbokk MFDC. Ndax ñoo bokk réew mi, mbokk lañu, te bu ñu waxtaanee amaan na ñu trouver solution définitive. Loolu mooy li gën si ñëpp. Voilà, mais
Mais il faut prendre des initiatives dans ce sens.
Non, ñu ngi ciy liggéey.
Du yam rek ci tàllal loxo.
Du liggéey boo xam ne
C'est comme le dialogue national également. Dialogue bi, comme jàmm ji yaa ci war a jiitu ñëpp, xam naa ni.
Ñoom Casamance ñu ngi dialogue ak ñoom. Mais du lu ñuy wax toujours ci mbedd. Ñu ngi ci mën a waxal yëpp ñu ngi.